أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية مولانا سي أحمد التجاني وعن وارث سرهما مولانا سي حاج إبراهيم رضي الله عنه. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم أجد غير الخير الخلق لسندي، ويسرن أموري أنني وجيل وذليل أنت معتقدي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المعذر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax. Ñu fas yéene continuer darsu yi dal tey di waawuñu sitta nga xam ne ni Baay radiyallahu anhu moo ko bind, te bam koy bind mu ngi xam 24 at. Bind ko nag lépp mu nekk way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxoon ne ndax ba mu koy bind mu ngi doon wax ci xasidaam naan sama bëggeel yonent bi la, te lépp lu ma woy rek yonent bi la. Mag ñi nga xam ne ñoo doon woy yi ñëpp dina njëkkalante ak ñoom ci woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxoon na ne nazamtuha lima raaytu ma faasa bihi almaadihuna bi wujubi safaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na woy na tàggami ngir lan? Nee na mboolem taggkat yi xam ne texe ràmm ci tagg yi nga xam ne nii ñun nañ ko taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu woy ko ci ay bunt yu bari. Waxoon ne usaajilu bi am daahi kullal xadimi yuxallidu xayral xalqi kulla yetimi fa kaabu wal xasaanu wa najlu ruwaaxatin wa yusufu wa busayru xayral xadimi laqad sabaqu sabqal mujalla karamatan fa layta xalili xashasha walati. Dundam yëpp da koy njëkkalante ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax Xasaan ibnu Saabit moom nga xam ne waykat yonent bi bu mag la woon, baa nee na dina njëkkalante moom ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci kan Yusufu Nabahaani, nee na dina njëkkalante way yonent bi Yusuf ak Abdullah ibnu Rawaha ak yu imaamu Busayri mi nga xam ne borom kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau yaa samaa mata wala taxa samaaw. Te léppam nag way yonent bi la, ndax moo waxoon ne fa hal yataata gayru muhammadin fa masirahu ila fihi wa naxamaatu. Way yonent bi rek leen ko war a def, waaye tamit wax tamit way tamit di neexal baat yonent bi rek leen ko war a def, ndax moo waxoon ne fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa matxan fihi qad sirtu jaylama wa man raama darki fi istiyaaqi nabina faqad raama amran mustahalan muharrama. Nee na ërëm yéeg waxtoom yëpp da ko def ci soppar ni na ko ngir way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul dara lu muy sàkku ci bëgg yonent, si bëgg yonent bi ak way yonent bi lu mooy war koo woy kese, ndax waxoon na ne kayfa mat yi liman sanaahu ilaahi munazzalun dunama in ijmaali. Naka lay taggee koo xam ne Yàlla moo ko njëkk a tagg te wàcciwul lépp ci mëmbëstal, ndax da ko wàcce par benn benn. Yàlla tagg na làmmiñ ba, tagg na jukko ja, tagg na lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bàyyi nee na nag daf koy teg rek, moo tax mu waxoon ne bëxru yi lum yaatu yaatu, lum gudd gudd, duñ am mën a andi xaqiqatan way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne faulun mafailun faulun mafailun mada dëhri la yati bi xaqiqa madiha walakin matxal maadihina tasafaa fal yasfaa li taaxa li ajri maqaaliya. Bëxru tawil bi nga xam ne mooy faulun mafailun, lu àdduna yaatu gudd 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 du mas a andi woy boobu noonu ñu woyee ci xaqiqata muhammadiya jot ko, waaye woy yonent bi dana faj ay saafara ku neen ko wax rek. Ñu bëgg a dalee ci bunt boobu mooy xarfu noon. Bàyyi na xayaati li xayri xalqi man zahzaha xayna.
Wa madaqa ahlul butni id zahrafu mayna. Kadalika amrul xaqi wal butlu zaahiqun wa askuruhu fi maysi gayna wa ayna. Fa sawqi li abdillahi ahmada sayidi Muhammadin muxtaari qad zahzaha rayna. Mu ne xayaati, sama dundu, li xayri xalqi, ñeel na ku gën ci mbindeef yi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man mooy ka nga xam ne zaxzaxa soril na xëy na tilim yi wala kiiraay yi, mooy ki nga xam ne moo soril kiiraay yi. Bàyyi ne sama dund gi yëpp kan la ñeel? Moom mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy ki nga xam ne moom moo soril kiiraay yi nga xam ne moom mooy dox diggante jaam bi ak borom bi. Waaye wa mazaqa moñaxe na ahlul but li ñooñ waa caaxaan yi, il zaxrafu benn bërilee may naa caaxaan, benn bërilee seen caaxaan yi. Ba mu fa ñëwee moom yonent Yàlla Muhammad mooy ku dindi caaxaan, ndax Yàlla mu ngi wax ci Alquran naan: wa qul jaa al xaq wa zahuqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy def fatxul Màkka, ba mu ñëwee wax jooj la doon wax: qul jaa al xaq wa zahuqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Xam ne moom ba mu ñëwee moom mooy dëgg, te bu dëgg ñëwee, yaa ngi dégg, neen dafay sori. Moo tax bàyyi na lépp dundam mu ngi ñeel ki gën gi mbindéef yi, ki nga xam ne nii moom moo fi dindi, moo sori li nga xam ne mooy kiiraay yi. Waaye ba mu ñëwee moom moo ñaxe ñooñ noon yi, mooy ñooñ nga xam ne way caaxaankat yi leen bañ bëri lee seen caaxaan yi. Bàyyi ne kazalika kum noonu amrul xaqi, loolu mooy mbiram Yàlla nag, loolu moom mooy mbiram dëgg. Xaq gi mën nga ko firee Yàlla, mën nga ko firee tamit dëgg, ndax wal butlu neen zaaxiqun dafay toxalu ko, dafay dem, ndax heure bu dëgg ñëwee rek neen dafay dem. Moo tax Yàlla bu fi ñëwee rek, Yàlla buñ ko fësalee rek neen dafay dem, mooy lu dul loolu dafay dem. Bàyyi na wa askuruhu, dinaa ko tudd, dinaa ko sant fi maysiya ci xàmmee xëy na gi wala ayna ak ayna. Xëy na nag moom mooy kiiraay, wa ayna moom mooy jëmm Yàlla ji dëgg-dëgg, ndax kiiraay gi bala ngay àgg ci jëmm ji foog nga dindi, yaa ngi dégg, ki jëmm ji bala nga fa àgg foog nga dindi kiiraay yi, te ki xotti kiiraay ba ngay mën a àgg ci borom bi wala ci àgg ci dëgg bi xaqiqatan, mën a àgg ci am ci fatxu, mën a ràññee, mën a xàmmee ci sifaat zaat yeeg asmaa yi yëpp, nga mën ci am tasaruf ci xadaraat yooyu yëpp. Bala nga koy am da nga mën a ràññee wala xotti li nga xam ne ni moom mooy kiiraay. Ndax Baay waxoon ne: wa atwi liman qad xabbani kulla mahmahin ila adratil ulya wala kuntu ramida. Képp koo xam ne dikkal na ma rek naa la lemal yoonu dëgg ba nga xàgg ci, yaa ngi dégg, ci jëmm ji mooy jëmm Yàlla gi tabaaraka wa taala. Léegi nag xaal bu ci am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na zahiriyan, waaye woote na baatiniyan. Baatin gi mu woote mooy nandal la ba nga dootoo mën a yëg dund lu mooy Yàlla, dootoo mën a gis lu mooy Yàlla, dootoo ràññee lu mooy Yàlla. Bàyyi na nag dina ko sant ba mu ko dindee kiiraay ba mën a jàkkaarloog jëmm ji, mooy ayni, mooy jëmm Yàlla gi. Bàyyi tegaat ci ne: fa sawqi li abdillahi ahmada sayidi Muhammadul muxtaari qad zahzaha rayna. Mu ne fa sawqi, sama cofeel, sama mbëggeel, ñeewalu kenn lil abdillahi, jaamu Yàlla bala ñeel. Ndax wax naa la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne tur ba ko neex gën a neex mooy Abdullahi. Moo tax ba mu nekkee ci xadaraat yi bàyyi doon ko woy ci xasida yooyu: xasitu xabibi min aradi natiyatin bi nassin min naasuuti li malakutin tahubu biha anwaaru fi arazatiha wa ma saddani anwaaru an jabaruti tuqaatibuni asrar min kulli wijhatin fa harwalatin lil raaxuuti lil raxabuuti taallaq biha laa tahlu juddaka daiman fa fi daxsi minha ataibul quti. Te boo demee ba xàgg foofu di ko dund, di xam xadaraat yooyu, di nga xam ne dëgg-dëgg tuur ba nga xam ne moom loolu yonent bi di xuyoo foofu Abdullahi la. Bàyyi teg ci na Ahmada mooy Muhammad sayyidi, yaa ngi dégg, mooy sama sang. Muhammadul Muxtaar yi mooy Muhammad mu ñu tànn.
Qad zaxzaxa mooy soril wala moom ma dindil rey naa tilimi xol yi. Tilim gi du tilimu jëmm, mi tilimu xol la. Xol bu tilimee du mën a jaamu Yàlla, waaye xol bu tilim du mën a jàkkaarloog boromam. Xol dafay set, xol dafay laab, mën a xàgg ci pays yooyu nga xam ne ni yaa ngi dégg ku laab rek moo fa mën a xàgg. Moom la Muusa tolloon, Yàlla na ko faqla na alayka innaka bi waadil muqaddasi tuwa. Waaw, dégg nga, innaka bi waadil muqaddas. Te waadi googu noonu nga xam ne Muusa dem na ba tollu fa, du waadi zahiriyan, mooy ne xol bi nga xam ne moom ngay duggee ci pit waadi googu noonu wala xunt googu, mooy xunt gi Yàlla doo fësalee Muusa. Loolu mooy foog nga dindi lépp luy kibru ci yow, lépp luy zahir yi ci yow, nga mën a dund ci baatin, mën a jàkkaarloog ki nga xam ne nii moom mooy Yàlla. Mooy foog nga dindi sa lépp mën a jeex. Loolu foofu lay jàmbe di toll, ñu tuddee ko dafa fanaaw. Bàyyi teg ci ne fa daan ka nuqtal xayni, nuqtal xaynu fala xaynu zahirun fa nuqtuka aynul ayni abdalaka xayna. Mu ne fa daa baal nuqtal xayni, tomba xayn gi, ndax fal xayni, xayn googu noonu zahirun mooy lu feeñ, mooy kiiraay gi. Aynu mooy jëmm Yàlla ji, xaynu mooy kiiraay. Boo tombee ayn gi rek, boo ko defee tomb xayn la, kun kiiraay rek ngay jàkkaarloo. Kun ku bëgg a àgg ci xaal ba mën a dundu jàkkaarloo jëmm Yàlla ji, man koo am zahidi yan gis ko ci aynul ayn. Kun nag loolu foog nga dindi nuxta bi am ayn, mooy ci ngay xàggee ci jëmm bi. Ndax fa nuxta ko sag tomb aynal ayni, aynul aynu gi ab daa dafay feeñal lakkañee la xëy naa kiiraay. Boo tegee nuxta ayn gi rek xëyin ngay am, te xëyin mooy kiiraay. Ku bëgg a xàgg ci jëmm ji mooy aynu gi, foog nga dindi nuxta gi mën a àgg. Waaw, kon nag képp koo xam ne da nga bëgg a xàgg ci xaal boobu rek, dindal nuxta bi rek am ayn. Boo amee ayn rek xàgg ci jëmm Yàlla ji. Wa dalika walakina zaaka sawqa gayru muzahzahin wa ayna dawaa sayqi yaa jirati ayna. Bàyyi na wala kina waaye zaaka sawq boobu la cofeel gayru muzahzahin nekk lu ñuy dindi ci, nekk lu ñuy dindi, nekk lu ñuy soril. Cofeel googu nekk ci man, nga xam ne nii cofeel gi, ndax bëgg gi, bëgg-bëgg moo lay tax a àgg foofu, cofeel gi moo lay tax a àgg foofu. Nga mën a dina nuxta ayn gi, daal di mën a àgg ci ayn dëgg-dëgg, àgg ci jëmm Yàlla ji. Loolu nag mbëggeel la, te mbëggeel googu bàyyi nee na nekk luy dund ci moom. Mu tegaat ci ne waaye na dawaa u sawqi, ana sama saafara ak cofeel gi, lu koy saafara yaa jiirati yow sama dëkkandoor ay naa. Mooy saafara gii nii mooy feebar bi ko dal, mooy feebar ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul lu koy faj, amul lu koy faj, amul loo xam ne nii moom dina mën a dindi feebar boobu, maanaam ordonnance bu ko mën a faj amul. Mooy mbëggeel boo xam ne nii mbëggeelu deewaale la, te mbëggeel googu mooy mbëggeel goo xam ne du denc ci moom benn yoon. Mbëggeel googu toujours mu ngi def tasaruf si moom, ndax waxoon na ne bëgg gi ngay bëgg bi qadri ma tuhibu tanaalal am daadu fal qawmu hada qaalu. Li nga bëgg rek kem ni nga ko bëggee rek noonu nga xamee tëbbam. Kon nag bàyyi mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko tëbb mu xàgg ci maqaama yu kawe yooyu nga xamoon ne wax na ne raw na képp koo xam ne rek da ngaa xam laqad fuxtu fil arfani man kaana yaarifa. Képp kuy xam rek raw na la ci xam gi, waaye loolu yëpp mu ngi ko xamee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu la yóbbee ba nga toll foofu noonu, aarif ngay doon, te aarif mëntu gis lu mooy Yàlla. Moo tax mu waxoon ne al aarifuna fannaw an laa yashhadu gayru, an laa yashhadu sayrun illa mutakabbirul maani. Maanaam aarifu nii dañoo wax ne mënuñu gis lenn lu mooy jëmm Yàlla ji. Kon nag nuqta ayn gi boo ko dindee rek mën a àgg ci ayn te dootoo gis lu mooy borom bi. Ñu yam foofu noonu, nga xam ne nii li mooy darsu bi nga xam ne dañ koy continuer di waawuñu sutta insha allahu rabbi.
Ñoo daal di ko continuer. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.